War a def te bugguma moy, bugguma jaaloo, ndax loolu baaxul. Sama xel des fois damay dem ba sama xel daf ma koy jox pour ma dem defi ko, mais dama ragal. Ñemewu ko, dama daal naa toog rek muñ. Mais tamit sonn naa parce que sama jëkkër de non seulement préliminaire sax mënu ko.
Ndeysaan.
Day ñëw commencé dugg na fii génn, balaa baa dee nag bu jël loxo bi teg ko sama kaw cokkali daal, mi ngi jéem a raay. Au lieu bu teg ko ci kili-kili bi sax ma am lu ma sentir, mais ci kaw cokk yi maa bay bi si foofu la koy teg di riit riit ay loxoom. Loolu ban plaisir la ma mën a jox?
Ma chérie, xaaral.
Ah.
Xaaral.
Bés billahi wallahi taala, li ma lay wax nii moo am de. Billahi, day jël loxo bi teg ko sama kaw cokk yi di raay, di jël ñaari baaraam yi di benn comme ni mu war a def ci kili-kili bi, du ko def ci kaw cokk yi. Loolu ban plaisir la ma mën a amal?
Franchement.
Waaye bi si yàgg may reetaan de, billahi dëgg laa la wax, dama sonn.
Yow kay ñëpp a ngi dajjee ko, nga naan man maa ngi reetaan fii, ñëpp a ngi dee actuellement. Ni nga koy waxee moo reetaan lu, ma chérie.
Billahi sama kaw cokk yi la koy teg bàyyi bés bi. Su ma soofee sax damay jàpp affaire bi rek, bu ma ko jàppee rek yëngal ko pour mu daaw, pour mu bàyyi ma, pour mu gaaw a daanu, rien que rek pour mu bàyyi sama cokk yi bi teg ñaari baaraamam.
Kii moo dee ba pare mu moom dara bëgg, ñun ñu ngi dee, moom muy wax pour la. Ma chérie, ñaata temps nga sëy nii?
Am na 4 ans.
4 ans de mariage?
Oui.
Am nga doom?
Am nañ doom, waa benn doom.
4 ans de mariage, ma chérie, moom boobu ba léegi nii rek, rien? Pas de changement?
Loolu rek la mel. Pas de changement. 2 minutes, 2 minutes lay def ak ba rapport, 2 minutes. Dama ko des fois damay jël sama téléphone sa xool heure pour après su paree ma xool heure bi ñaata temps la def. Préliminaire bi lépp 2 minutes la. Ba pare may bés man damaa njool, moom lu tuuti la yore, da koy day dugal bay bëgg a dee dara, man du ma sentir dara.
Ba pare awra bi daa gàtt.
Daa gàtt ba pare tuuti.
Mais xanaa yow sa coqi watoo ko?
Man damay crème épilatoire ba mu set wecc.
Ah, damaa naroon wax ne peut-être baaraam yi, peut-être daa bëgg di fooyeeg sa coq yi moo tax mu ci kii noonu.
Déedéet, xoola, mosul daanaka mën naa ni mosul gis samay cokk, ndax man dama tàmm loolu, man dama tàmm chaque fin du mois nii damay jël sama kii épilé wu ak Poxotaan yeeg yëpp.
nga épilé waaw, crème épilatoire.
Man Yàlla su ma bindee dama set, dama seexlu.
Bien.
Mais moom bàyyi bési moom dafa salte moom dèjà moom pour mu woon ay coqam rek man mën naa am ay 2 mois doon ay coqam. Ba pare tourné waat bàyyi bési moom mu ngi salte salte boo xam ne bàyyi bési.
Moom lim boole bëri na di.
Billahi barke Seydina Muhammad, li may wax di caaxaan moom damaa dem ba sama bëggeel ci moom daa jeex tàkk tàkk tàkk. Instant bi su ma tegee loxo damay bëgg a jooy. Am na jour boo xam ne ñu ngi def rapport, man dama doon jooy, moom xamu ko, ndax xol bu jeex day nekk sa kaw yaram bi, du xam lu mu war a def. Ba pare jël yaramam bi sës la ko, di la tëj ci côté bii di saf, côté bii di lii, buy dugal awra bi au lieu mu xaar ba parce que man femme fontaine la, man sama bopp xamal naa sama bopp di femme fontaine la. Parce que su ma commencé nàmp rek damay gis damay commencé tooy.
Oh. Dangay tooy wala parce que femme jigéen ñu bari buñ leen di nàmp dañuy tooy. Man duma femme fontaine, waaye boo ma nàmpee damay tooy. Problème bi mooy tooy bu ëpp boobu mooy femme fontaine, mooy tooy yu ëpp yooyu.
Man damay tooy boobu ëpp, wax dëgg Yàlla. Des fois sax man bi su ma jëlee sama loxo teg ko sama kili-kili bi di jéem a essayer ba xam ñi fooyee seen bopp di ballu loolu. Damay tooy mais du ma daanu.
Waaw, c'est vrai kon femme fontaine. Ma chérie, est-ce que doo forcer pour mu may la sa baat, parce que lii mënul continuer aussi?
Xola, Yàlla def na nag ba bés daf maa bëgg ba gëmeewu ba heure su ma bayee sama baat toppaat suñu waa kër di leen saraxu, di ñaan, di sukk, da koy jaral bu ñëw di sukk.
Mais est-ce que doo yow ba ngay sëy ak moom danga koo nopp wala mariage forcé la?
Domu boo ko mariage arrangé donc la woon. Moom
Waaw, loolu la kay, parce que moom man mënuma gëm ne bu fekkee da ngeen bëggante nga, parce que yow da nga deful benn effort pour bëgg waa ji nag, c'est ça le problème.
Waaw, man moom loolu moom dëgg la, bëgguma ko moom.
Ndeysaan.
Damay jéem a kii rek, damay jéem a forcer rek, mais dama ko benn yoon. Su ma nekk fi, su ma wooyee la ma maa ngi ñëw sax, sama xol bi day jeex tàkk.
Ndeysaan, xanaa da nga am koo nopp keneen, ma chérie?
Ah mais loolu yàgg na, avant bu may takk na am na ko waroon génn kooku moom bëgg naa ko, bëgg ko, mais léegi nekkatul Sénégal, dem na. Aussi boobu ba tey moom.
Yow ak sa borom kër, yéen a ngi def ay mbir yéen ñaar kese?
Comme genre?
Comme genre di génn di waxtaan, waxtaan bu jëmul ci kër gi, affaire xale yi, waxtaan ci seen bopp. Waxtaan lii xew, yéen a ngi koy def?
Si, parce que dama koy topp di ko conseil ay bu tabax ay pàkkam bi bu koy tabax.
Waxuma loolu de, ma chérie. Lu yooyu yëpp ay affaire àdduna la. Yéen ñaar seen diggante, seen mbëggeel, yéen ñaar laalante yi, est-ce que yooyu waxu couple daal.
Ay sticker caga sax moom du ma ko envoyé, man du ma ko envoyé, mosu ko envoyé te ba nag moom.
Yéen a ngi wax ay affaire de nob naa la, dangaa rafet, des trucs comme ça, yooyu yëpp.
Boobay wax loolu, waaw, boobu daf may wax loolu, daf may envoyé naa ma mënu maa gis jigéen bu la daax, parce que man tamit macha Allah na jongo ma laa.
Ay.
Taguma sama bopp. Mais nag njool ci kaw laa, 1 mètre 90 laa. Après damaa xees.
Macha Allah.
Macha Allah.
La man rek 1 mètre 80 laa te damaa njool, waaye 1 mètre 90. Ma chérie, macha Allah, tu es imposante, hein.
Macha Allah, maa ngi pesé 95 kilos.
Sénégalaise pire. Waaw, jéeg pire.
Voilà, samay hanche war ba macha Allah, damaa jeex ba pare sama kanam macha Allah, su ma envoyé woon sama photo ma daal ko envoyé nii.
Ndeysaan, non, ni nga ko décrire nii rek ku jekk nga, parce que waa ji di toppaat sa ginnaaw nii rek nii rek.
Loolu la, man nag damaa man dem naa sax bàyyi bisi bay dem di dëddale sama diggante ak moom, barki Seydina Muhammad.
Lay la xëy.
Dem naa sax ba koy def pour dëddale, pour mu bàyyi ma rek ba ma mën a xool keneen bu fekkee.
Non ma chérie, kon bàyyante leen, parce que lii fa mu la jëmee ndox du fa taataan. Parce que yenn saa yi nga bañ nit, mais doo ko bañ sax, mais nekk gi ngay nekk ak moom dalay déranger tellement mun nga def lu neexul Yàlla, yaa ngi comprendre? Mun nga ko dem di tromper, mun nga, waaw, xam nga di ko def yu métti yoo xam ne.
Billaahi, dama ragal nag, dama ragal. Su ma ragal toon, su ma doonoon ku am fit tuuti tuuti, à chaque fois du ma koy moy, parce que voilà, mi ngi doon mais dama ragal, dama daan lii su ma ko defee tey ba dee de moment bi ba koy def, Yàlla jël ma sama bakkan foofu, wala ëllëg samay doom màgg dekk ay sàcc yooyu noonu laay xalaat.
Ndeysaan, dëgg la. C'est vrai que comme ni ma ko waxee rek, xam nga tamit waxuma la tromper gi nga ko nar a tromper sax, parce que sa xel da ciy nekk à chaque fois, mais aussi di nga ko def yenn yu métti yoo xamante ne moom mérité wu ko. Parce que xam nga nit ku lay jox mbëggeel, yow nga koy xoxatal, du c'est pas évident daal pour moom, c'est pas évident pour yow mi nga xam ne yaa ngi ko koy def. Yenn saa yi di nga ko def lu métti sax, mais sur le coup il t'énerve tellement que da nga koy def parce que da nga bëgg débarrasser wu ci moom. Mais boo toogee sa xel yeddaat la, da nga naan lii ma def du yoon, mais li Sax xam nga xol, xam comme ni ñu koy waxee, xol du oom ba ñu koy bës.
Du yoon.
Yow tu en as marre, yow sëy bi ci boppam 4 ans, ma chérie, bëggoo waa ji, doo ko bëggati, laisse tomber.
Billahi, bàyyi bés damaa tricher ba sonn. Xoolal, damay def comme si dama ko bëgg. Bu toogee ak seen waa kër yi nii, bu jamono yi ma fay nekk, instant bi nekkatuma fa, mais jamono yi ma fay nekk dama doon xoolal tricher, ñëw di toog ci ay kawam, di ko wooy ay sama yëf yooyu noonu, di tricher pour bañ ko seen waa kër xam ne man Wala ñu koy xeeb wala dara.
Waaw, komp li xew.
Des fois tamit suñ waa kër su ma nekk nii bàyyi suñ kër, su ñëwee damay jéem a def ay reer.
Waaw, mooy mbëggeelu ngistal yooyu daal, wan ñëpp ne yaa ngi def
loolu ba desul. Voilà, des demee ba desul lu dul sibbeeku rek tëdd ci kaw lal bi, maa bis dafay mel ni sama xol bu baax na siy jam. Sama xol bi day jeex tàkk, te man bugguma ko wan sax ni ko moom bugguma ko yëy comme benn à ce point. Bugguma ko wan sax loolu moom. Des fois day yaakaar sax dama ko nopp, alors que noppuma ko de, damay def.
Da ngay ngistal, da ngay ngistal rek.
Damay ngistal, bugguma ko humilier aussi, bugguma ko wan ni ko bugguma la, parce que góor kenn du ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa ne bis bu xamoon ne man nëbbuma ko ba tas sëy bi moom, jaral na ko boobu Sëriñ Tuba ba kenn dootu ma takkati, parce que man xam naa ne bëgg na, bëgg toll na ko foofu.
Ndeysaan, oh ii, yaa ngi dund li gën a métti ci àdduna mooy nekk ak koo bëggul. Xam nga bu fekkoon danga ma ne un an de mariage laa def, 2 ans, dinaa la ne ma chérie, gën a la kiiwal, insisté waatal tuuti. Mais 4 ans de mariage, dem nga ba am ak moom doom, mais da ngay dem di ko gën a di mu lay gën a énervé, nga koy gën a, waaw, ngay gën a bañ a nekk ak moom, yaa ngi comprendre? 4 ans moom, wax dëgg Yàlla, amoon nga temps ngeen bëggante.
Xool sax pour boobu ci moom ak Seydina Muhammad. Te bi ñu divorcé, après premier divorce bi dafa dagg sama doom, bu leer ba ni kon heure bi divorcé wee dina ko jaral képp talaay kàttan pour mu dagg sama doom ba sama doom du am amour maternel. Daf koy jéem a kii contre ban.
Waaw, pour fayu daal.
Te damaa bëgg sama doom. Sama doom bi dama koo bëgg tellement ko mënu ko sax comprendre.
Ndeysaan.
Mais sonn naa daal, may bi si sonn.
Sonn nga kay, ku la dégg.
May bi si setul dara, setul dara, góorgóorluwul dara moom tamit, barke Yàlla.
Loolu la tamit de, à part mbëggeel gi mu lay jox moom tamit, ah, deful dara pour moom li mu boole moom gaaw na daal, moom awraam ndaw na, moom setul, pourquoi?
Góor boo xamante ni day set, xeeñ lu neex. def nii mais moom bàyyi ba si day sangu ba pare ñëw toog, ñëw tëdd yow ci lal bi sax, du tee am na odeur bu muy àndal.
Ah, ku bëggul
Pas odeur boo xamante ni nii dafa doon c'est humain, mais odeur beneen boo xamante ne day leen kii sangoo bi tey jël si temps am. Mais loolu daal may bés ba pare du borosu may bés.
Ii, mais loolu yëpp jéemoo koo dindi ci moom.
Jëndal naa Sama salle de bain mi ngi nii, jëndal naa ko pat, jëndal ko brosse, jëndal ko savon jàmpe, jëndal ko.
Mais yaa ngi koy sang de temps en temps?
Ah.
Yaa ngi koy sang de temps en temps?
Yàlla tere, sangu ma ko de.
Mais ma chérie, sa jëkkër danga koy sang. Man sama jëkkër dafa set, waaye dama koy sang de temps en temps.
Bi si da ngaa nopp sa jëkkër, man nobu ma ko.
Waaw. Dëgg la de.
Ma koy tiim di ko sang sama xol bi mënul loolu.
Loolu moom Ku dugg na, dëgg la de. Ku dugg na, ku dugg na.
Ah, man nobu ma ko bu dugg ci moom Xool koo xamante ni yaa ngi forcé di ko di jéem a kaf ak moom, doo koy sangee. Xanaa kon dinaa ko boobu ba deret bu topp ma de, xam naa.
Loolu moom dëgg la.